Dañ leen di dégtal Ahmed Cissé mi nga xam ne dañ koy waaj a yanu indiwaat ko fii nga xamante ne nii moo ci réewu Sénégal. Léegi nag dañ leen di digtal ni nga xamante ne nii noonu la demee bañ nar a indiwaat Ahmed Cissé Sénégal. Ahmed Cissé moom bu ñëwee Sénégal du nekk loo xam ne luy baax ci moom la. Kon nañ leen digtal vidéo bi te ngeen ñëwaat di leen wax abonné leen tey like tey partage.
Bu ma waxee doomu sénégalais mooy Cheikh Ahmed Cissé dafa duggee passeportu sénégalais fee nga xam ni mooy Amérique. Léegi dafa am ñeenti jigéen yoo xam ne ay Gambien lañ, ñoo def seeni pexe, def seeni pétition ni dañoo bëgg kii nga xam ne doomu sénégalais la ngeen dellool ñu ko fee nga xam ne mooy Sénégal. Mënul nekk, nañu wax ne dëgg, mënul nekk. Ndax bi ngeen di def loolu da ngeen dul xalaat wala da ngeen a am soxor ba des fois taxaw leen ngeen seetlu avant ngeen di taxawal seen pétition bi du jàll, te da ngeen di gën a may waaji doole, da ngeen koy may doole bu baax, du jàll, mënul nekk. Bu fekkoon sax ay jigéenu sénégalais sax ñoo ko def, boobaa bu dossier bi yeggee nga fee xam ne mooy tribunal, faaw ñi xam ne ñoom ñooy justice américain yi dañ taxaw seetlu kii lu tax ay doomu réewam bëgg ñu dëppat ko dëkkam. Mais dafa ñi ko def duñu ay doomu réewu sénégalais, ay gambien lañ, ñoom ñoo bëgg a ñu delloo doomu réewu sénégalais fee nga xam ne mooy Sénégal. Mënul nekk, xel sax mënu ko xalaat, xel mënul jàpp sax loolu. Bu leen seneen seen bopp. Waa ji encore duggeewul fee nga xam ne mooy Amérique visa, duggewul fële nga xam ne mooy Amérique passeport gambien, dafa duggee comme benn sénégalais, comme ni Mollah Morgun duggee Canada, dafa duggee en tant que espagnol. Mollah Morgun noonu la duggee fee nga xam ne mooy Espagne, parce que passeport espagnol la duggee fee nga xam ne mooy Espagne, fee nga xam ne mooy Canada. Moo tax Macky Sall mënu woon a am benn pexe bu mën a dem jëli kee nga xam ne nii mooy Mollah Morgun fee nga xam ne mooy Canada, parce que pexe bu mu tëral dañ koy laaj yow kii doomu jàmbur la, kii doomu réew beneen réew la, kii nga bëgg ñu jox la ab espagnol la parce que passeport espagnol la fi duggee, pourquoi ñu la koy jox? Tey yéen jigéeni Gambien yi def yooyu, yéen ñeenti jigéeni Gambien, yéen ñeent ñi ak ña voté ca pétition ba, yéen bu seen pétition bi matee ba ngeen yóbbu, li ngeen di laaj mooy yéen pourquoi ngeen bëgg ñu delloo doomu réewu jàmbur bii dëkkam te bokku leen ak moom nation, lu tax? Question la ñu di posé, dañ leen di posé question. Tubaab bi du noonu, fii dafa am dëkk bi droit dafay daw, demeewul noonu, du noonu. Fii da ngay jot ak sax gouvernement, maanaam gouvernement bi bëgg a dal sa kaw, am ay association wala ay kaaf, nu ma ko mën a waxee, ay kaaf yu jóg défendre la ba gagné sa procès contre ak gouvernement bi. Fi ci xam ne mooy Europe, te xam naa ne Europe ak Amérique ñoo bokk même loi, sorewuñu. Maanaam fii yow da ngay am ak problème nguur bëgg la jaay doole, ay association jóg wala ay kaaf jóg protège la ba gagné sa procès yow ak gouvernement bi. Maanaam doole gouvernement toog ci doole yépp, loolu Afrique la am, amul Europe, amul Amérique. Dafa am loo moom ak li sa waa askan moom, dafa am loo moom ak li sa waa askan moom. Am na loo xam ne boo ko bëggee def day am ñu jóg jàkkaarloo yow foqati ko, même bu fekkee ne yow yaay jiite réew mi, mënul nekk. Afrique rek la nguur am doole boobu, mais amul Europe, amul Amérique, amul benn dëkk bu jaar yoon bu xam ne nii day jaar yoon, bu jaar yoon gouvernement am doole bépp war a mën a tëj di tijji, déedéet, amul. Comme ni xam ne Afrique ngay xool nguur am ak yow problème tëj la ci lu dul dara, mën na bañ a jaar tribunal, mën na bañ a jaar dara, jël rek dóor la ci kaso bi. Loolu Afrique rek la am, amul fenn. Afrique rek ngay gis loolu, ak yenn dëkk yi xam ne ñoo nekk ci Yeneen zone yi xam ne ñoom ay guerre civile moo fay am, comme yenn dëkk yi mooy loolu. Mais dëkk boo xam ne nii jaar na yoon, yoon a fay dox, nguur mënul dal ci kaw askanam ci lenn lu dul dëgg, mënul nekk. Waxantuma ñoo xam ne nii ay sagar rek lañ ci dëkk ba, yoruñu lu dul dañ faa am jëkkëru tubaab wara ñu am fa jabaru tubaab, moo tax ñu jot nationalité, ñu jàppee seen bopp ñoom doomu réew ma, ba yaakaar ñoom am nañ benn puissance wala benn doole pour génnee kenn ci réew ma. Amul, mënul nekk sa waay, te du mas a nekk. Juddoo fi nga nekk africain, nga juddoo fi, sa papa di africain, sa yaay di africain, nga yor passeport doomu réew ma, duñ la considérer mukk mukk comme yow waa réew ma. Dañ lay xoolee chaque jour bëtu yow dëkkoo fi. Soo génnee sa passeport sax wane ne man doomu réew ma, xam nga lay njëkk a laaj mooy yow ban pexe wala wan yoon nga aw ba yor suñ passeport réew. Soit dañ fay juddoo, say parents dañ fay ñëw nga juddoo fi mën a am passeport bi, wala dañ fay yàgg def demande bi ñu may la ko, wala dañ fay am jabar, wala dañ fay am jëkkër. Question boobu rek lañ lay posé, noo ko amee lañ lay laaj, parce que àdduna du neex a neex ban considère la yow waa réew ma. Bu dee caga bi jiite affaire bi mooy ndaw si xam ne mooy jiite affaire bi, jëkkëram américain la, mooy kii jëkkëru tubaab la amee. Xam naa ne peut-être am na passeport américain, peut-être tamit mën naa mu juddoo fa, mais boo fa juddoo tamit du yàgg. Loolu wolof naan xat gat gattax lu mu yàgg ci ndox du tax a doon mu doon jësi. Ay yow loo yàgg-yàgg am rek soxna si, loo fa am doom, loo fa mën a am connaissance boo fa mën a am, nekkoo lu dul sagaru Gambien. At boo fa mën a durer, temps boo fa mën a def, am fa 107 jëkkër, jur fa 10 doom, lu tax ba nga nekk américain di yow yaa war a mën a am maqaama génnee doomu sénégalais fee nga xam ne mooy Amérique pour ñu déport ko Sénégal. Yow moo doole boobu, sa jëkkër amul doole boobu. Nga xam naa ne ab sa sagaru jëkkër nga amee rek, benn doomu raam boo xam ne nii tekkiwul gàtt moo la takk foofu, amul doole boobu. Dama laa jël la yow, mais yow sa jëkkër ba lay tëddee foofu noonu amul dooley génnee kii nga xam ne mooy doomu sénégalais yóbbu ko fee nga xam ne mooy Sénégal, amu leen doole boobu. Buñ la laajoon tey yow Suka Cissé, Suka Cissé, xam nga Suka Cissé, xaw ma Suka Cissé, ni la kañ nga gëj Gàmbi, xam naa ne ku dem yàgg na peut-être, wala ñu ne yow Suka, yow loo am Gàmbi, Suka loo defal waa Gàmbi, yan don nga yóbbu pour Gàmbi, yan jigéeni Gàmbi nga mas a jàppale, ndax mas nga jënd ay dara pour yóbbu ko ci hôpitalu fee nga xam ne mooy Gàmbi, mas nga def ay cagnotte pour jàppale jigéenu Gambien yi nekk Gàmbi di jógo ko daanu. Yow Suka, yow soxna ci Cissé, buñ la laajoon tey pour nga tontu day jafe, doo génnee dara, musoo jàppale benn Gambien, amuloo njariñ Gàmbi. Lan nga defal Gàmbi? Loo fa taxawal? Lu sa baay def Gàmbi? Suka Cissé, sa baay mooy kan biir Gàmbi? Kan mooy sa baay biir Gàmbi? Ah, Cheikh Ahmed Cissé tey buñ ko woowoon ne ko Cheikh Ahmed Cissé, sa baay lan la defal Gàmbi, mun leen a tabax na fa daara, jàngal na ay doomu Gambien yu bari bañ mokkal alxuraan. Ki xam ne mooy Cheikh Ahmed Cissé, buñ ko laajoon loolu mën na tontu loolu, te tontu bi day leer parce que Gambien yëpp nangu nañ ni baayam jàngalkatu alxuraan la, jàngal na ay Gambien yu bari. Yow Suka Cissé, sa baay lu mu defal Gàmbi? Suka Cissé, yow sa bopp, yow loo defal Gàmbi? Ban njëriñ nga amal Gàmbi? Loo jox Gàmbi depuis nga nekk Amérique ba léegi? Loo leen jox? Dara, tus, naada, ñeente, nix, dara. Pour ma wax la ko ci làkk yi bari nga xam ko.
Sarab xoonam defaloo ko biir Gambie dara. Yow benn doomu raamu caga, sa kanam gu wow gi ngay niroog lekkkatu xeer. Yow yaa ni da ngay génne benn doomu sénégalais fee nga xam ne mooy Amérique, ci ay fen, ci ay duul, ci ay kàcc yu tegul fen, tegu ko fen, ci ay sos, nga ànd seeg say ñeent, say ñetti moroomu caga. Kenn ki mi ngi Angleterre. Ki nekk Angleterre, ban position yow, ban doole nga war a mën a am ak ban maqaama nga ne da ngay génnee benn doomu sénégalais bu nekk biir Amérique? Yow mi nekk Angleterre, yeneen ñaar ñi ci des xamul ban dëkk lañ nekk, mais kenn ki mi ngi Angleterre, mooy caga Angleterre bi, caga $5 bi. Dara. Ki nga xam ne mooy Nene Freda Gomis, Nene Freda Gomis, yow Nene Freda Gomis, nga ne yow Cheikh Ahmed Cissé du Gambien, sénégalais la. Yow Nene Gomis, yow loo doon? Ana Gambien ak Gomis, yow loo doon? Kon yow xanaa say maam Guinée Bissau lañ jógee dugg Gambie? Foo soxee ko? Sant bi du sant Gambien. Gomis, depuis kañ la Gomis nekk Gambien? Kañ? Question. Yow yaa war a mën a taxaw daan ni Cheikh Ahmed Cissé du Gambien, sénégalais la, nga ànd seeg say moroomu caga. Foo dëkk? Fa la sa maam jóge? Ana njaago ak Gambien fu mu am?
Ginnaaw bu ñu leen digtalee ki nga xam ne moo di ki nga xamante ne ni moo doon expliquer Ahmed Cissé niñ ko nar a indiwaatee Sénégal, ay Gambien, ay xale yu jigéen yu dajaloo di def di signé pour bëgg a indiwaat ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé pour boole koog li nga xam ne mooy état bu Amérique pour ñu nangu li nga xamante ne nii mooy visa yi ñu ko mayoon pour delloosiwaat ko fii ci Sénégal. Ndax loolu mën naa nekk wala mënta nekk? Ki ñu déglu daal moom li nga xam ne ni moom loolu nekkul loo xam ne luy mën a nekk la. Ndax dina mën a nekk wala du mën a nekk nag, dinañ ci xam dara. Recensé dar kii di Ahmed Cissé indiwaat ko Sénégal du nekk loo xamante ne nii luy yomb la, ndax ay Gambien mën nañ koo def, parce que Ahmed Cissé boo déggee ci ki li nga xam ne moom la waa ji wax, Ahmed Cissé li nga xamante ne nii moo ko dugal Amérique nekkul ne ay kayiti Gambien la, mais ay kayiti Sénégal moo ko dugal fële ca Amérique. Kon nekkul ni ay Gambien war nañoo mën a fexe ba indiwaat ko fi nga xamante ne nii moo di Sénégal. Tuuma ji nga xam ne nag ñu ngi ko koy teg, nee nañ day nekk ci internet bi di yàq deru jigéen ak di yàq ay jigéen, loolu lañ ko bëgg a tuumaal pour indi ko fii ci Sénégal. Ndax jigéen nag dinañ faral di wax ni pexe muñ def duñu sotti, ndax dina sotti wala Adamo dina ree wala kii di Kaliphone Sall dinañ ree ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé wala déet, dinañ ci xam dara. Recensé daal déggaguñ Ahmed Cissé nag génn wax ci, waaye boobaak léegi gis nañ kii di Ahmed Cissé xaw naa raar li nga xamante ne nii moo di réseaux sociaux yi. Lan moo tax Ahmed Cissé raar réseaux sociaux yi boobaak léegi kenn déggu ko fenn mu wax, kenn gisu ko? Tamit mën naa nekk ni kat mi ngi ci ñu ngi koy waaj a indiwaat fi nga xam ne moo di Sénégal. Ahmed Cissé nag dafa mel ni heure bu jógee ci lii rek day daal ci lee. Kenn ku ne gis na coow lim fi amoon fan yee, ñu naan Ahmed Cissé dañ ko photo moom bu génne awraam ci biti, nekk na ak nekkul, ñi naan gis nañ ko, ñi naan gisuñ ko. Kaliphone ak ki nga xam ne moo di Adamo jàpp ci bani gañe nañ ki nga xam ni moo di Soko tamit di leen wax ni sëñ bi kat da ngeen koo gañe, ñu nekk di sot ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Cissé. Ahmed Cissé waxoon ne dina ñëw génne ki nga xam ne moo di Adamo ak kii di Kaliphone ci réseaux sociaux yi ba dootuñ sax a sañatee wax, ñëpp di xaar ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé. Coowul Gambien yi dalaat ci kawam, ndax Ahmed Cissé mën naa gérer loolu lépp wala du ko mën a gérer, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy kii di Ahmed Cissé moom ñu ngi koy waajal loo xam ne bis bu dalee ci kawam dina dellusiwaat fii ci Sénégal, te Ahmed Cissé xam na nag li koy xaar fii ci Sénégal. Li ko fiy xaar bokk na si ñi nga xamante ne nii dañ ko porter plainte woon pour bu ko tëj, mu dawoon dem fële ca réewum États-Unis. Bis bu dellusiwaatee plainte yooyu ñi ngi koy xaar, ndax dégg nañ benn audio boo xamante ni kii di Adamo teg na ko Ahmed Cissé di wax ni kat dañ ko bugg a indi waat fi nga xam ne moo di Sénégal, te bu ñëwee dañ koy tëj. Te loolu tamit audio boobu ci Ahmed Cissé la rëccee. Te gis nga bis bu ñëwee fi nga xamante ne nii moo di Sénégal, gis nañ ni kat kii di Ahmed Cissé dinañ ko tëj fii ci réewum Sénégal.
Kon Ahmed Cissé moo gën a xam li koy xaar ci Sénégal, moo tax ñëw Sénégal moom lu nekk ku ko gënal, mais xalaatu ko ci heure bii nii ñu nekk, parce que xam na ne bi bu fi ñëwee dinañ ko tëj, parce que plainte yi nga xam ne mi ngi tegu ci kawam di ko fi xaar taxut mu wàcc ko. Kon di leen wax di leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partager bu baax a baax ba di leen wax ni fii la lépp di leeree seen bii nii di 16 Buzz.